Ay dalal vraiment suñu gan yi, muy mouvement bi nga xamante ni ñoom ñoo ko tuddee les jeunes de Darou Manane. Wante man du ma wax les jeunes de Darou Manane, ndax ay sëti Serigne Touba du ma leen wax ay jeunes. Kon damay wax mouvement wu Darou Marnane bi rek. Di rafetlu également engagement bi nga xamante ni jël ngeen ko, ñëw nekk ci suñu wet, ànd ak la coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu jëm, muy élection législative yi. Suñu xel nag dal na si yéen torop. Engagement bi ngeen jël aussi, vraiment engagement bu ñuy rafetlu la. Kàddu yi ngeen ci teg aussi, kàddu yi responsable la, ndax ku déglu seen discours ak li ngeen wax, li muy xam mooy yéen ay nit ñu conscient ngeen. Ndax Mbaye wax na ko léegi, wax na li nga xamante ni moo tax ngeen porter choix bi ci la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñëpp xam nañ ne yéen a ngi doon ànd ak Serigne Fallou ci mouvement Ànd Suqali ci biir la coalition Yewwi Askan Wi. Ñu xam la ca am lépp, trahison yi nga xamante ni am na ci seen diggante ak Serigne Fallou, waaye yemale wuñ ko ci Serigne Fallou kese. Li ci doy waar, booy xool, dafa mel ne trahison yi ñoom dañoo ciblé Touba pour trahir waa Touba, ndax ñi ñu investir ci seen liste, ñu ci bari actuellement ñi ngi campagne pour la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mën nañ cee tudd ku mel ne suñu frère docteur Abdoulaye Niane, mi ngi ci biir coalition bi, mais bàyyi na leen, actuellement mi ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Noonu lañ ci mën a tuddee aussi honorable député Cheikh Mbacké Bara Dolly, actuellement nii ñuy waxe mi ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Kon coalition Yewwi Askan Wi wala Yewwi Wallu, coalition wu trahison la. Loolu nag yéen xam ngeen ko, ndax ay niti fulla ngeen, ay sëti Serigne Touba ngeen, ay sëti borom daaru ngeen. Kenn du leen nax, du ngeen nangu aussi kenn trahir leen. Mais def ngeen choix bu baax bi ngeen ñëwee ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ànd ak le président Macky Sall. Ñun nag bu ñu nekkee ay ndaw, yéen ngeen nekk ay ndaw, am loo xamante ni bëgg nañ koo def phénomène ci réew mi, te ki ko fi installé, ñëpp xam ne xeex bi muy woote jëmmi boppam kese moo tax, mais Sénégal ñoru ko. Sénégal mënuñ fee nekk soxla stabilité, soxla jàmm, soxla avancement, soxla développement, ba pare di xeex. Te moom wooteem yépp xeex la ak violence. Heureusement bi ngeen xamee ne loolu du mooy yoon wu baax wi, ngeen jël yoon wi nga xamante ni mooy yoon wu baax wi, mooy ànd ak le président Macky Sall.
Waaye gis na ne daal coalition Benno Bokk Yaakaar mooy coalition bi nga xamante ni bi jàpp nañ ne mooy le meilleur pour le département de Mbacké, rawatina ki nga xamante ni mooy Mafari mi nga xamante ni mooy jiite coalition bi nga xamante ni moo jiite réew mi. Biñ ñu woowee waxtaan ak moom, ñu ne nag dañuy jël engagement ñëw jàppale ko, jàppale it coalition bi ngir mu gagné département bu Mbacké bi. Mouvement bi nag, li tax de bëgg naa see ñëw, bëgg koo leeral, ndax biñ ko sosee yàgg na lool. Mën naa wax ne 2012 lan ko njëkkoon a créé, waaye bu ñuy jël engagement dëgg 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 di politique, ñu ngi ko commencé 2017, commencé ànd ko ak Sëñ Fallou mi nga xamante ni moo créé woon Suqali Askan bi. Yaakaar naa ne loolu ku ne xam na ko fii nii. Bi ñu baatar campagne boobu noonu, amoon si yaakaar lool, waaye ku ne xam na ne ñi fi nekkoon muy waa PDS yi nga xamante ni bii ñoo nekkoon fii bëgg a jaxase carte gi, ba fa nga xam fa leen ëppoon yaakaar muy Darou Khoudoss, ñu fexe ko lëbëj ba nga xam ne foofu ñu su bëri wotewul. Te xam ne boobu campagne nañ campagne boo xamante ni buñ demoon jàpp nañ lu bon bon danañ am foofu ay député, mais ñoom ñoo def seen i labaj ak seen i wuruj ba fa nga xamante ni moo nekkoon suñu chef muy Darou Khoudoss, ku ne xam na ne foofu amu fa. Ñu yàq élection yi foofu ba résultat yi noonu la demee. Loolu nag bi mu jàllee tamit taxut ñun ñu bàyyi, ñu continuer suñu liggéey, mobiliser suñuy nit, di gën a waxtaan ak ñoom, di leen jege, di wax ba élection yi nga xamante ni mooy législatif yi, mooy élection maire yi jàll. Ku ne xam na ne ñi ngi àndoon ak Sëñ Fallou di ko campagnal ba Yàlla def ko ndam, mu gagné conseil département bi. Loolu lépp nag ñun suñu loxo mi ngi si biir, jàppale nañ ko si saayir, jàppale nañ ko si baatin, dugg nañ campagne si nit ñi, wax ak ñoom. Léegi nag engagement boobu ñu am nag moom lañ fas yéene indi, ànd ko ak Mafari mii Ngir mu gagné département bi, jox ko président de la République.
Li ñuy débat nag mooy yoon yi nga xam ne def na ko ci Touba, def ay hôpital Touba, te li gën a jafe mooy yoon ak hôpitaux yi nga xam ne moom lañ manqué woon ak leeral suñu dëkk bi di Touba. Léegi nag loolu ginnaaw Macky Sall def na ci lépp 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 loo xam ne si jàppale nañu ko ñun waa Touba. Kon ñun jeunes yi nga xam ne bëgg nañ pour liggéey, ñun dañ koy yëkkati def mobilisation boo xam ne dañuy jël suñuy carte jéem ko ko jox. Loolu mooy pour man delloo njukkal bi ñu ko mën a delloo njukkal, ndax lenn sax am na quoi, toog na moom ci kanam daan ne mosut a gagné Touba. Kon ñun war nañoo mën a jàppale sax au moins mu gagné Touba, ndax def na fi lu leer naññi loo xam ne nit mën na taxaw teg ci bëtam ne lii Macky moo ko fi def, taxaw fi carrément ne hôpitaux yi moo ko fi def, tali yi moo ko fi def. Kon loolu mën nañoo taxaw temm ne lii Macky moo ko def. Léegi yooyu mu def te defu ko Touba kase, def na ko yeneen dëkk yoo xam ne si sori na lool, mu fexe ba ndox yegg fa ak courant. Kon kooku noonu mënuñu ko, dañ koy delloo njukkal, taxawal suñu ñun ñi nga xam ne ñooy jeunes yi nekk Touba Daaru Marnaan, jéem a taxawal loolu noonu, ñu jéem cee jàpp ànd koog Mafari Ndiaye mi nga xam ne moo ñu nekk suñu jiitu fii ak Serigne Abdoul Khoudous, ñu nekk fi jàppale waxtaan ak ndaw yi dëkk bi fi nekk.